File ca Mali.
Mali moom, je pense, boo xoolee ci Afrique de l'Ouest, dafa am moom particularité am, parce que li fa am ni du fe lu bees. Bu ñu fàttalikoo ci jamono yu Moussa Traoré, Amadou Toumani Touré, ni la ko fa jëlee woon, ni ko cas teg ko quelque part en attendant, ànd ak population bi ci anam googu. Ni mu demee nii tey, noonu la demee woon. Sëñ Saliou mi ngi koy fàttaliku, Amadou Toumani Touré comme noonu moo ko fa jëlee woon. Donc moom am na tuuti particularité am ci wàllu histoire de bokkul ak nag de façon globale bu ñuy jàngat situation bi ci Afrique de l'Ouest. Tey defe naa ni bépp chef de l'État bu nekk ci Afrique de l'Ouest waratoo xeeb benn couche sociale ci société bi, parce que révolte bi gën a mag Maroc ci fan yu mujj yi nii, Dicko moo ko indi. Imam Dicko la ñuy wax ci côté l'islam, am na kon lu mu jiite ci wàllu ngëm-ngëm, wàllu foi, donte bokkul, ça n'a rien à voir ak attaque terroriste yi nga am yi nga xamante ni bii loolu ci beneen côté la foofee ci Maroc, muy ñàkk kaaraange gi nekk ci sahélo sahélien bi, bokkuñu. Mais ci Mali googu, mais problème bi yëpp de façon globale, boo Sénégal, Ablaye Wade, bu ñu fàttalikoo, amoon na fi guddi yu mel ni yu lëndëm lool yoo xam ne xam nga la moo ko sababoon, ay marchands ambulants. Kon président yi nekk ci Afrique waruñu xeebati benn pàcc ci société bi, donte ay kaw-kaw lañu, donte ay baykat lañu, donte ay sàmmkat lañu, donte ay marchands ambulants lañu, parce que Sénégal mos na fi dund lu mel noonu ci 24 heures Ablaye Wade ba kenn du ko fàtte. Fàttaliku ñu ngi fàttaliku 23 juin itam, bu fekkoonte woon ni soldats yi dañu seetaan dong, Sénégal dina dund comme ni Mali dund. Kon loolu da leen di yee ci ni bu ñu bëggee dund, nañu xam ni ay njiit lañu, waaye dañu jiite ay aw askan wi tax peuple am ba tax ñoom ñu nekk ay njiitu réew, di leen tenir compte. Waaye tey boo seetee ci Afrique, Guinée, Côte d'Ivoire, amu ci kenn koo xam ni tey jàng nga wala nga jël leçon ci situation bi am Mali, te jombul kenn, parce que foo dem ña ngay wax ay troisième mandat yoo xam.